Net Bi TV, abonnez-vous. Seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Dégg ngeen Abou Diallo li mu wax. Nee na Ousmane Sonko dafa taxaw ci manifestation nii bu manifestation amatee, def leen nii ak nii. Ça veut dire que dem leen dal leen ci kaw këru sàcc yi. Mooy comme manipulation bi ma leen di wax rek tout le temps, ni ñuy manipuler Sénégalais yi. Te ñoom ñi ngi yàkkamti président Ousmane Sonko wax rek ba ñu taxaw déformer ay kàddoom, waxee ko comme ñoom niñ ko bëggee, parce que ñoom niñ koy waxee noonu ci la ñuy mën di amee alal quoi, ci la ñuy mën di amee xaalis. Moo waral tout le temps dañuy yàkkamti président Ousmane Sonko di wax. Moo tax bu ngeen seetloo, même bu président Ousmane Sonko gëjee wax rek, dangay gis ñu commencé am ay problème, naan lu tax président Ousmane Sonko di wax, lu tax président Ousmane Sonko di wax. Parce que bu président Ousmane Sonko noppee, ñoom seen affaire day yàqu, seen robinet yi day tëj. Pour ñu am dërëm, il faut que président Ousmane Sonko wax, comme ça ñu mën a taxaw ci télé yi di jaay ni ñoom ay chroniqueur lañu, comme ça taxaw déformer kàddu yi, waxee ko ci sens bi ñu bëggee, pour ñu bu ñu génnee gars yi mën leen di yëkkati xaalis den ko jox. Malheureusement nag, xaalis bi ñuy yëkkati den ko jox yëpp suñu deret la, ñun askan bi dañuy muucu di leen ko jox. Vraiment mu doon lu metti. Président Ousmane Sonko ba muy wax wax jooju, dafa am lu tax mu wax ko.
Net Bi TV.
Parce que gars yi ñoo def seen ay réunion, def seen ay point de presse, di dajale ay nit pour après ñuy dem di attaquer ji président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bëgg xamal ñooñu si ñun ñii ñu leen di yónni pour na ngeen ñëw attaquer ñu, ñun amuñu dara. Bu manifestation amatee, yéen ñooñu ñu ñuy yónni si ñun pour ngeen attaquer ñu, seen kër yooyu bu ngeen ci dalee, ay milliards ngeen fay fekk. Te loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, Abou Diallo. Mais yow ku la déglu ngay wax, da ngay comprendre du yow yaay wax, mais xaalis mooy wax. Parce que li ngay wax, yaa ngi wax di sóoraale boo génnee après ñaata lañ la war a jox. Ñun xam nañu mbir mi nu mu demee. Yéen ñëpp alal bi ñuy sàcc moo leen yor. Parce que tey réew mi fi mu toll, képp ku àndul ak président Ousmane Sonko ci li muy wax wala ci taxawaayam bu mu taxaw, ça veut dire que yow da nga amee koy jàppal loxo ci biir nguur gi, muy directement ou indirectement. Ba heure boo taxawee ci télé wax say njombe, boo génnee borom dafay yëkkati xaalis di la ko jox. Parce que président Ousmane Sonko nga ni tegaluñ leen programme bu leer. Ñoom ñëpp amuñu programme, seen intérêt kese la ñuy xeex. Xam nga lii mooy waxu dof. Président Ousmane Sonko bu doon intérêt rek lay xeex, nekkoon na impôt et domaine. Impôt et domaine, yaakaar naa ni foofu li mu fay am moo ëpp 100 000 yoon ak li muy am fii mu actuellement nii. Bu fekkoon intérêt kese la woon, lan moo tax mënul woon toog impôt et domaine, nekk foofu di tirer salaire am, di sàcc si milliards sénégalais yi, di dundal njabootam ak ay mbokkam, yore ay château, yore ay otoom, di voyager fu ko neex moom ak ay doomam, comme ni ko sàcc bu mag bi di defee Macky Sall? Doomam yaa ngi nee di nekk diggante Dubaï, États-Unis, nu mu tuddati, Canada, vaye fu leen neex la ñuy dem, lépp ci alalu sénégalais yi. Abou Diallo bu fekkoon intérêt kese la woon, mi ngi nee nekk député. Lan moo tax yamul ci 1 million 300 yi ñu koy jox, 4 4 carburant, affaire yooyu? Lan moo tax yamul ci loolu? Bu fekkee intérêt la, yaakaar naa ke loolu moo gënoon neex. Mais nga jël sa salaire député def ko trois parties, jël ci benn mennum 400 000 di ko dundalee say njaboot. Abou Diallo bu fekkoon intérêt kese la, président Ousmane Sonko tey maire Ziguinchor la. Lan moo tax salaire bi ñu koy fay Ziguinchor di ko fay député, lan moo tax mënul boole loolu yëpp toog ci kon ko intérêt kese lay wut? Mais non, dañ ko fal mairie, mu ne moom soxlawul dara ci mairie bi, du carburant, du salaire, du dara, lépp delloo na ko ci askan bi. Xanaa kii mooy gor? Xanaa kii mooy gor? Yéen xaw ma seen yaram yi, xaw ma deret moo ciy dox, xaw ma huile moo ciy daw. Loolu lu ñu war a seetaan la, parce que yéen Da ngeen yaakaar ni ba léegi xëy na nit ñi da seen yuur yi dafa wow suñu biir bopp yi ba duñu xalaat. Moo tax bu ngeen taxawee ci télé di wax, du ngeen sóoraale ne di ngeen di waxal ay borom borom xel lañ. Mais vraiment kontaan naa ci Maimouna Bousso bi nga xamante ni tontu na la ni mu waree, te vraiment mu ànd ceeg fulla bu mat sëkk. Vraiment man kontaan naa ci trop sax. Nee na Bennoo ak Yewwi yëpp li ñuy xeex seen intérêt moo tax ñuy xeex. Laa foog mu laal Bennoo, parce que xam na ni waa Bennoo nu ñu dàqee liste Yewwi Askan bi, ñoom seen liste bi ñu jàllale moom moo leen arrangé. Liste bi ñu dàq ci Yewwi Askan bi, liste boobu moo leen arrangé pour ñu dàq ko. Léegi nag foog mu laaxaale ci Bennoo. Nee na ñoom ñaar ñëpp seen intérêt la ñuy xool. Nee na ñoom ñaar ñëpp dañ leen war a dàq ci élection yi parce que ñoom ñaar ñëpp seen liste yi baaxul. Loolu la bëgg wax. Mais Abou Diallo dafa war a xam ni erreur bi nga xamante ni moom la Yewwi Askan bi am, constitution bi daf ko may pour ñu régler erreur boobu. Am nañu droit pour rectifier erreur bi. Mais Benno Bokk Bakkaar moom, constitution bi daf leen dàq parce que ñoom dañu ëppale parrainage. Te comme que dañu ni boo ëppalee mënoo bokk, boo manqualee mënoo bokk, kon ñooñu seen dàq dafa leer parce que mënuñu bokk ci élection yi parce que dañu ëppal. Abou Diallo, loolu nga waroon leeral. Da nga waroon leeral ni xamal nit ñi ni Benno Bokk Bakkaar moom dàqam dafa leer parce que moom dafa ëppal.
Net Bi TV.
Te ku ëppal bokkoo, ku mankale bokkoo. Mais boo amee yenn erreurs yi, may nañ la pour nga rectifier ko. Te loolu la Yewwi Askan bi def, rectifier ay erreur am. Mais Benno moom li ko dal mënu la rectifier parce que constitution bi daf ko dàq carrément parce que dafa ëppal. Lu tax loolu mënoo ko wax bu fekkee nga ne yow dëgg ngay wax? Mais comme li ma lay wax rek, du yow, ce n'est pas toi, l'argent, c'est l'argent qui parle. Xaalis mooy wax parce que da ngeen di sóoraale bu ngeen génnee li ngeen war a am. Moo tax dëgg bi bu ngeen taxawee ci télé yi du ngeen ko wax. Foog ngeen jéem di xool naka ngeen di manipuler Sénégalais yi. Yéen certains nit yi nga xamante ni dañuy taxaw di naan ay chroniqueur lañu, di naan ay journaliste lañu, fekk dara yëkkatiwu leen lu dul di manipuler askan bi. Ñun xam nañu ne muy demee. Pouvoir bi moo leen recruter, di tibb suñu alal di leen ko neexalee. Bu ngeen taxawee ci télé yi di yàq opposition bi, yow boo taxawee ni président Ousmane Sonko ñoom amuñu programme, xam nga ni yow da ngay fen wala yow yaa essayé wul xam, yaa essayé wul encore lire livre président Ousmane Sonko, essayé woo ko lire, jéemoo ko xam parce que intéressé wu la, parce que moom amul xaalis bu muy sàcc di la ko jox. Mais tey Sénégal fii ñu nekk nii, ku gën président Ousmane Sonko programme amul. Ci ku gëm Sénégal nag laay wax, ku gëm patriote yi, ku gëm président Ousmane Sonko, parce que ku ko gëm, gëm projet bi, gëm Sénégal, kooku moo mën a topp président Ousmane Sonko ba xam lan mooy programme am. Mais malheureusement yéen alal ngeen jiital, du ngeen xool programme mu nit ki, jéemoo xool lan la si lan la nekk. Moo tax ma ni leen na ngeen arrêté di manipuler Sénégalais yi. Te yow amoo pour wax si ñun Sénégalais yi, yoroo suñu kàddu, féete woo ñu fenn. Te genre nit yi mel na yéen soxlawuñu ngeen féete ñu fenn, parce que de un da nga arrogant, da nga soxor, sa xol bu bon, xol bu bon nga yor. Booy parle ci président Ousmane Sonko wala waa Yewwi Askan bi, een ngay jiital benn een. Een bi du dara, du dara, du dara lu dul ñii ma gis taxaw pour bëgg defar Sénégal. Ñii saa suñu jëlee réew mi, man mii Abou Diallo, xaalis bi ñuy sàcc ci Sénégalais yi di ma ko jox dootuma ko amati. Kon ñii Fu ma taxawee ci télé, dinaa def le tout ba yàq xelu Sénégalais yi pour ñu bañ leen bàyyi xel. Abou Diallo, ñun comprendre nañ seen affaire. Yéen ñëpp, yéen ñëpp comprendre nañ seen affaire. Sinon nit ku taxaw nekk patriote, nekk ku jullite, nekk ku bëgg réew mi, nekk ku sell, mu dem ba ñu koy woowee président Ousmane Sonko mu sell mi, ndax sellaayam, ndax bëgg réew bi, bëgg Sénégal, bëgg alalu Sénégalais yi dellu ci Sénégalais yi, bëgg jaay doole bi jóg fi, bëgg démocratie sax ci réew mi, réew mi ñëpp tolloo yam ci justice bi, mu bañ a am justice kumba am ndey ak kumba amul ndey, alal ji mën a dellu ci biir réew mi, ñu mën a am ay hôpital yu baax, suñu enseignants yi mën a nekk ci bonne condition, suñu policiers yi mën a nekk ci bonne condition, ñu mën a am yoon yu baax, ndaw yi mën a liggéey, dund gi mën a yomb. Ku am nit ku taxaw di xeex lu mel nii, man daf may jaaxal naka lay nit di taxawee di ko contre. Man lii c'est man daf may jaaxal, damay toog di ci xalaat lu bari, naka lay nit di taxawee di bañ président Ousmane Sonko wala di ko contre. Man daf may jaaxal, nit ki nga xamante ne dafa joxe léppam, jox léppam Sénégal, léppam, bëgguma dara. Man mii président Ousmane Sonko bëgguma dara, lépp li ma bëgg mooy Sénégal na nekk ci jàmm. Sénégal dëkk yi ñuy gis ba sunu doom yi di fi jógee di daw di dee bi ci géej gi, di dee ci àll bi ngir di fekk ji yeneen dëkk, te lépp nekk fii ci biir réew mi. Man président Ousmane Sonko, lii may gis ndaw yi di ko sonn, ndaw yi nekk fii ci biir réew mi bëgg liggéey duñu mën liggéey, ñu nekk fii ñu leen di jaay doole suba ngoon guddeeg bëccëg, kenn amul ci ñoom soxla lu dul saa su pouvoir bi soxlaa def loo leen ay ñaawteef, yëkkati ay 5000 ak 10 000 ak 2000 francs di leen ko jox, utiliser leen, bu ñu paree sànni leen. Président Ousmane Sonko gis loolu yëpp mu naqadi ko, mu ne alal ju nekk ci biir Sénégal, biir réew mi fi, alal ji fi nekk mën na tax Sénégalais yëpp nekk ci bonne condition. Man daf may jaaxal naka lay nit di amee nit ku mel nii nga taxaw di ko contre. Booy xool ba ci biir da ngay gis da nga naan sénégalais jarul dara. Yenn sénégalais yi da ngay taxaw ni ñii billaay jaruñu dara, jaruñu sax yow ngay sonal sa bopp ci ñoom, jaruñu ko. Parce que da ngay taxaw di leen xeexal, nga gis ay nit ñu corrompre ngir seen intérêt yi bopp kese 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 kese, ñu sacrifier peuple bi yëpp ngir seen intérêt, tekk nag ci kaw ay fen. Yàlla sunu borom jox ñu nit ku mel nii, Sénégal yëpp mu war a mànkoo, war a jàppoo, nekk benn, taxawu ko, protéger ko, féete ko quatre côtés yëpp. Mais déedéet. Et pourtant li muy xeex yëpp pour yéen la, pour sénégalais yi la, parce que Sénégal bu baaxee ñëpp a koy yëg, même yow mi nga xamante ne da nga ko contre, di wax ci moom yu bon, di ko critiquer, di ko yéene lu bon. Bu Sénégal baaxoon tey, yow mii sa bopp da ngay am mbégte ci réew mi. Mais tey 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 rek ngay xool li nga xamante ni moom lañ lay jox tey. Te nit ku nekk balaa ngay fier sa bopp da nga war a xool li ngay yóbbul sa njaboot, dërëm bi ngay am nga mën ko jëlee ci lu lew. Mais du ngeen ko def, da ngeen di dem gouvernement bi, ministre yi, seen nit ñi di sàcc sunu alal ñun sénégalais, ñun pauvres yi, di leen ko neexalee, ngeen taxaw di yàq deru gor ñu baax ñi. Léegi mu boole xeex bi yépp ngir bëgg Sénégal baax, ngeen taxaw rek ni yéen kii moom fokk ngeen yàq ko, fokk ngeen yàq ko quoi. Moo tax gars yi di naan ku la abal bët fu ko neex ngay xool, loolu moo leen dal. Waaye ñu ngi leen di ñaanal Yàlla rek, yàlla na leen sunu borom soppi, Sunu borom yàlla na leen soppi.
Net Bi TV.
Nga ni dañuy dem di jël ndaw ñi di leen xeexloo, te ñii di dee ci xale yépp du seen ay doom, du seen ay mbokk. Abou Diallo, Abou Diallo, sunu maam yi bu ñu xeexul woon ba dee, yow tey doo tala màgg ba war a mën a taxaw di wax. Abou Diallo, dafa am fi nga taxaw di wax, nekk sa jàmm, ñuy sàcc sunu alal di la ko jox. Dafa am ñu rayante ba dee ngir yow nga mën a taxaw pour wax lii, wax lu la neex ci gor ñu baax ñi. Gis nga ñooñu xeexoon rayante ba dee, ba tey yow nga war a mën a taxaw di wax. Noonu la président Ousmane Sonko taxawee yee ndaw yi ba ndaw yëpp conscience ni dañu war a taxaw ñoom it xeex ngir caay-caay bi nga xamante ni dañ ko bëgg teg ci réew mi. Réew mi nga xamante ni dañ ko jël jaay ko lépp tubaab yi, may ko tubaab yi, wanteer ko tubaab yi, mën a dellu si waat, ñu récupérer ko, mu dellu si waat, tegu ci loxo yu wóor ba sénégalais yépp mën ci gis seen bopp. Te loolu foog mu am, foog nit ñi wàcc xeex. Te bu ñu xasee ba ni xeex, ñii dañuy dund, ñii dañuy dee. Te ku ci dee, boo demee sunu borom teral la, parce que da nga jóg di xeex dëgg. Jihaad la. Te ku jóg di xeex dëgg, boo ci deewee sunu borom teral la. Abou Diallo, réew mi duñ ko bàyyeeg yéen, ngeen continuer duñu sàcc, ngeen sàcc yu mag yi nekk ci kaw di sàcc sunu alal, di continuer di leen ko jox, ngeen di taxaw ci télé yi di yàq gor ñu baax ñi. Duñ ko nangu. Fu ngeen génnee fen seen fen yu tooy yi xepp yi, ñu génn xamal leen ni da ngeen fen. Lu ngeen baax ñu ngeer ko. Dootuñu bàyyi kenn di yàq sunu xel ñun Sénégalais yi. Dootul amati. Vraiment Maimouna Bousso li mu ko tontu fii, man moom dama ci bég, parce que nekk foofu sax en tant que jigéen di tontante góor jigéen bi, yàq sa kàddu la. Moo tax Maimouna Bousso tuutil na ko, nee na ko du ma wàccee sama bopp yow di la di tontanteeg yow. Loolu rek doy na lu jar na lu nekk. Loolu rek moo ma bégloo ci loolu, ci tontom yi, parce que Abou Diallo mooy comme ni ma leen ko waxee woon rek. Moom booy gisee muy wax, du moom mooy wax, xaalis mooy wax, parce que mi ngi sóoraale naan tey dama jàpp un gros gros poisson, parce que su ma génnee tey moom, comme que Maimouna Bousso laa janool, su ma génnee tey bu ma li ma nar a jot dafa war a duuf. Donc buy wax, du moom mooy wax, xaalis mooy wax, c'est l'argent qui parle. Dafay feeñ ci ay waxam sax. Mooy li ma leen wax rek, Sénégal yàqu-yàqu yi dafa bëri te mi ngi ci partout. Yàqu-yàqu yi mi ngi ci partout, te lii yëpp, lii yëpp, lii yëpp seen ay deal la rek yu ñu teg pour diaboliser président Ousmane Sonko, pour rek jël bépp problème buy xew ci réew mi di ko tegaat ci kawam. Te Yàlla bi ñu tiim xam na ni moom du ci lenn, du ci dara. Moom kay erreur bu mu def rek, moom président Ousmane Sonko, mooy yee bu mu yee sénégalais yi. Loolu de mooy erreur bi fu mu toll nii. Lii lañ ko toppee, bëgg ko sonal. Dafa fekk sénégalais yi di nelaw, ñu leen di nax. Dañ leen naxa naxa nax ba seen yuur yi di nelaw, dootuñu xalaat. Mu ñëw fëgg xale yépp, yee leen, xamal leen lan mooy Sénégal, lan moo am fii ci biir réew mi di Sénégal, am bi nekk ci biir réew mi, naka la ko gars yi di yoree. Yee ñëpp, wan ñu sàcc yi, trafiquant yi, wan ñu lépp, tekkatu dil yi. Erreur boobu de la def. Loolu daal la gaa moo tax gaa yi jaafu fi mu toll nii, mayatuñ ko dara. Moom daal fi mu toll nii, kii tey tey dañ koy yàq tey tey tey, sinon sunu affaire yàqu. Ci projet boobu la ñu nekk, moo leen poussé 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 ba ñu teg seen manipulation boobu ñu nekkee nii, di ñu wax ay waxu waxu rebelle. Loolu yëpp, loolu yëpp seen ay complot la rek pour yàq nit ki, pour yàq nit ki kese de, du leneen. Waaye Yàlla moo leen ëpp doole. Yàlla bi ñu tiim Du leen bàyyi ngeen eggale li ngeen bëgg, incha Allah. Lépp lu ngeen teg rek, suñu borom dina ko teggi. Kon nag mbokk yi, foog ñu delloo si waat suñu xel bu baax a baax, xam ni président Ousmane Sonko li muy xeex pour réew mi moo tax. Démb ku déglu discours am bi ci guddi, sa yaram dafay daw. Bu dee nit nga laay wax nag, bu dee nit nga, bu dee deret mooy daw sa yaram bi, sa yaram dafay daw ci discours bi. Da ngay gis ku bëgg Sénégal a ngi nii, ku yërëm Sénégalais yi mi ngi nii, parce que dafay gis ni alalu Sénégalais yépp mi ngi nii ñuy pasar pasaree di ko yàq. Mi ngi gis ni kii nga xamante ni daf ñu gouverner, gouverner wuñu ñun Sénégalais yi, français yi la fi nekkal, tubaab yi, étranger yi la fi nekkal, faale wuñu ñun Sénégalais yi. Dafay toog di ko gis nii, affaire bi leer nañu ci moom. Moo tax démb ba muy wax da ngay gis mu triste, mu am lu ko naqadi ci réew mi di Sénégal. Mbokk yi, président Ousmane Sonko, bis bu ñu rëccee, bis bu ñu rëccee mooy Sénégal yàqu na ba faw, parce que Sénégal fi mu jëm mooy ci royaume, ci royaume la réew mi jëm. Te loolu bépp sénégalais waru ko nangu, bépp sénégalais warta nangu lii ñu koy bàyyi muy continuer ci réew mi. Comme ni ma leen ko waxee rek, élection député yi, bis bu ko Macky Sall rapporté, dina changer constitution bi, changer lépp lay changer ba mën a teg boppam ci bopp réew mi. Élection yi ñëw mu sàcc ko, toog ba pare à vie. Te li ma leen wax ni bind leen ko, bis buñ ko ci bàyyee, man ni leen bu gañee élection yi dina changer constitution bi, mandat yi, limitation de mandat daf koy dindi, dootul amati. Dina toog ba màggat, jóg jox doomam mu toog, te kenn du ci mën dara, dara la ci nit ñi dul mën. Moo tax bu nit ñi di leen yee, na ngeen jóg, nit ñi xeex li mu jeex benn yoon. Ñépp a war a jóg xeex ngir réew mi, xeex ngir gis nga, xeex ngir sa bopp, ngir sa njaboot, ngir say sët, say doom. Sinon dina toll fi nga xamante ni di nga toog di ko rëcc naan su ma xamoon, ay su ma xamoon, ay su ma xamoon. Balaa loolu yëpp, na nga jóg ci teel, taxaw ci ni nga ci war a taxawee balaa muy trop tard. Mbokk yi, lii laa amoon lu ma ciy wax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla defal leen jàmm. Yéen ñu fi teewoon ñëpp, yal na leen suñu borom jàppale. Yéen a xam li ngeen bëgg seen xol, yéene bi ngeen am ci réew mi di Sénégal, yal na ko suñu borom mottali. Yal na leen Yàlla aar, làkk leen fu yàq eggul. Yàlla protéger ñu suñu président Ousmane Sonko ba fi mu bëgg àggale réew mi, Yàlla suñu borom jàppale ko ba mu àgg fa ak jàmm ak salaam. Yan bi nga xamante ni moom lañ ko yan ci Ziguinchor te mu ci liggéey liggéey bu rafet, ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom, yàlla na ko Yàlla dooleel, kàttanal ko ba mu àggale yéenam ci Ziguinchor. Di ñaan Yàlla suñu borom rek, Yàlla musal ko ci pexeb noonu. Képp ku yëkkati lu bon bëgg jëmal ci kawam, yàlla na ko suñu borom fànk ci barke Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ko koy ñaanal te tibbee ko suñu biir xol, di ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di leen wax mbokk yi, kàddu yi
Net Bi TV.
Lépp lu ci jub rek ci suñu borom la, waaye lépp lu ci dëng ci man mii la, nit rek la te nit moo motul. Maa ngi leen di wax jërëjëf, ba beneen incha Allah.